Yàlla sangalee na ko wàccee ci gën ji téere, Yàlla sangalee na ko dëxëñ ci gën ji guddi, Yàlla sangalee na ko teg ko ci loxol gën ji yonantu, Yàlla sangalee na ko gën ji yonantu tamit teg ko ci loxol gën ji xeet di ummatahu sallallahu alayhi wa sallama. Kon weer wu màgg woowu ñu bàyyee ko, maa ngi leen ci ndokkeel, di ñaan li ñu ci Yàlla dëxal lépp, Yàlla nañu ko Yàlla defal, defal leen ko, defal ko mboolem jullit ñi. Yërmande ju rëy jooju yonantu bi dëxaloo ñu ci fukki fan yu njëkk ya, Yàlla na boole sotteeku dotteeku ci suñu kaw ñun ñëpp. Njëggal googu mu dëxaloon ñu ci fukki fan yu ci digg bi, Yàlla na saawaan baawaan ci suñu kaw ñun ñëpp. Waaye tamit goreel gi muñ ko xam ne moom lañ ko dëxaloon ci fukki fan yu mujj ya, weer wi taxaw war a libéré képp koo xam ne yaa ngi koy taxawee ci diggante koor ko taxawee ci naafile ya, moom tamit mu taxaw libéré la ci safara. Loolu tamit yal na Yàlla defal leen ko te defal ñu ko, defal ko mboolem jullit ñi. Di leen ndokkeel tamit ci téeréeb Yàlla bu màgg bi nga xam ne moom la Yàlla màggalee weer wi, wàccee ko ci, ba tax na bu weer wi mosaana jot Jibril wàcci moog yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy jàngat téere bi, di commencé ca Baqara ba ci minal jinnati wan naas. Ba yonantu bi nee na sax weeru koor wi mujj a woor, Jibril sonn naa ñëw, ñoom ñaar ñi càmbar téere bi ñaari yoon. Looloo waral nag nit ñëpp ci marché yi, ñi ci jumaa yi, ñi ci garage yi, tabaarakallaahu, ñi ci place publique yi, ba ci ñi ci rajo yi ak ñi ci télévision yi, bu weer wi jotee rek kenn ku ci nekk di ca jéem loo ci man ci téeréeb Yàlla bu màgg boobu mu màggalee weer wi. Ñooy di ca jéem di ko jéem a firi, donte ku ne xam na ne waxi Yàlla lu diis la, dañ cay xam, waaye xam lépp moom manta nekk. Ñenn ña tamit di ca jéem di ko naafilaa ca jàkka ya, ñi ca kër ya. Ñenn ña tamit di ca jéem di jukki ay saar wala ay ahsaab, ñoom tamit di ko naafilaa ci koor gi. Yooyu yëpp kenn ku ci nekk rek fi sa kartan toll ak sa xam-xam ak sa man-man, yaa ngi cay jéem di ko jéem a màggalee koor gi ci ni ko Yàlla màggalee ci téeréem bu tedd bii. Looloo waral tamit rajo télévision bu Walfadjri soppi woon ay programme am ci weeru koor wi, tabaarakallaahu, ci njiital al ustaas Xasan Diouf, ba tax na asaatise yi ci nekkoon yëpp wëlbati woon seeni waxtaan, li ci ëpp rek ñu jubale ko ci téeréeb Yàlla bi, lii ñu jëmale ko ci sang bu tedd bi tax ñu wàccee téere bi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lii tamit ñi koy jëmale ci weeru màgg wi di shahru ramadan al mubarak. Ba tax na boo seetee suñu waajur Seydi Muhammadul Amin jëloon na ay waxtaanam ci waxtaanu fajar yi jëmale ko ci jëmm ju tedd ji tax ñu wàccee téere bi. Jaami Yàlla yu limu ci réew mi ak ci bitim réew jëriñu ca waxtaan woowa, Yàlla nañu ko Yàlla fayal te fayal tamit ñi nga xam ne ñoo ko doon topp. Waaye tamit Oustaz Xasan wax ne ñun tamit nañu jël suñu waxtaan, tabaarakallaahu, ñi nga xam ne tamit ñu ngi ko doon siifaru ndoor ak ñun, ñii nekk ci réew mi, ñi nekk ci bitim réew, ngir bëgg alquran ak safoo ko. Ñoom ñooñu ñëpp tamit ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi, di leen ndokkeel tamit tabaarakallaahu ci téere boobu màgg boobu. Yeneen asaatisa yi nekk tamit ci kër gi soppi seeni programme ñoom tamit li ci ëpp jëmale ko ci weer week li mu ëmb, di dalal ay boroomi xam-xam, kenn ku ci nekk la Yàlla dénk la ci sa dënn nga di ko baaxee jaami Yàlla yi. Mu nekk ay waxtaan yu ama am solo, yooyu yëpp tamit Yàlla na ko Yàlla nangul boppam ca na mu toll. Di leen ndokkeel ci feet gu màgg gi di iidul fitril mubarak, tabaarakallaahu, di feet goo xam ne Yàlla moo ko jagleel xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te li ko waral yëpp Yàlla baaxoo rek, saa yu ñu santee benn liggéey, bu ñu ko liggéeyee ba mu sotti, Day bég ca def ga, bég ca defin wa ba may ñu feet. Moo tax boo ko seetee julli la ñu njëkkoon a sant, ñu julli semaine bi yëpp ba mu jeex, mu bég ci julli jeeg julli win wi, ne ñu may naa leen bisab àjjuma muy seen feet. Moo tax àjjuma mooy feetu jullit ñi ci julli. Looloo waral bu jotee tusubaar mi doon ñeenti rakkaa ñu soppi ko ñaari rakkaa, yeneen ñaari rakkaa ya ca des ñu soppi ko ab xutba, muy ab discours boo xam ne dafay nekk actualité ci la ñuy dund, ñu mën ko caa wax. Ba tax na àjjuma daal mooy feeti jullit ñi ci julli. Lim nekk feeti jullit ñi ci jullee tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tere kuy tànn aljuma moom kenn kese di ko woor. Soo ko bëggee woor dañuy bëgg nga woor bis bi ko jiitu woon, wala nga woor bis bu tegu ci moom, ndax feet li koy taaral mooy lekk ak naan ak sañse. Waaye nag saa yu la Yàlla mayee feet nga dumooyu lekk wala nga dumooyu naan rek, yaa ngi xajamal feet ga. Looloo waraloon bi mu fekkee soxnaam su tedd ca Zeynabu, ñu ko daan tuddee bu njëkk ba Juwayriyatu, tabaarakallaahu, mu xoor ci bisab àjjuma. Yonent bi laaj ko ne ko ndax dangaa wooroon démb? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax dangaa fas yéenee woor suba? Mu ne ko déedéet. Yonent bi ne kon maanaam dogal jublu ca wan ne àjjuma mooy feeti jullit ñi ci julli. Feet nag li koy màndargaal, di ko fésal, di ko taaral mooy lekk ak naan ak sañse. Looloo tax tamit maanaam mu santoon ñu koor, tabaarakallaahu, ñu woor 29 fan ñi 30 fan. Koor gi jeex, Yàlla bég ca koor ga ak koorin wa, di santaane boo xam ne moom kenn dong moo ko mën a santaane am client. Waaye ku dul Yàlla bu santaane koor dana wéet ci ñu ko topp. Moo tax mu nekk jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla dong lañ ko mos a jaamoo. Julli muy foor foor, man manu doomu aadama mos na koo yóbboo ba mos koo jaamoo lu dul Yàlla wala ku dul Yàlla. Ñii di jaamul jant bi di ko jullil, ñii tabaarakallaahu di ko sujjootale ay xiram, ñii di ko defal tabaarakallaahu ay malaaka, ñii di ko defal ndox yi, di ko defal yeneen i mbindeef. Ba alquran di ko tere ne laa tasjudu li shamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntumu iyaahu taabudun. Boo seetee lu mel ne aj Màkka, man ak doomu aadama mas na ko yóbboo bam jéem ko defal ku dul Yàlla, ndax ku tudd aj sa xel daj wóor te wërale woon nañ kaaba jeeg 360 xiram muy 360 ci ay xiram. Buñ xëyaan suba teel wër ko, bu ngoonee ñi wër ko. Ba tax na sax bi Yàlla farataalee wër ci jullit ñi, dañoo siboon a wër kaaba gi xiram ya fa nekk. Ba Yàlla mujj wax ci ay alquranam lëmmu wan leen ne sama ndigal la, kon na ngeen ko def. Fa man hajjal bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Naka noonu tamit lu mel ni tudd baatu seede beeg li muy màgg màgg, mas nañ ko jéeme jaamoo Yàlla ku dul, jéem nañ ko jaamoo ku dul Yàlla. Ba tax na yow jullit bi bu sa xol bi feesee ci wéetal Yàlla nga ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Ab yéeféer ak bokkaale kat bi xolam bi fees tepp ci bokkaale Yàlla, moom tamit mu ne benn buur amul bu dul Laata, kii ne Usa, kii ne Manaat, kii ne Hubal, kii ne benn buur amul bu dul dollar, kii gëm ne xiram la, kii gëm tamit leneen. Kon maanaam baatab shahada mbubb la moo xam ne Yàlla rek la jot, waaye man ak doomu aadama ak ñeme yàllaam mos na koo jéem a nattal ku dul Yàlla. Waaye nag xoor moom Yàlla dong lañ ko mos a jaamoo, Yàlla dong tamit moo am sañ-sañu mën a santaane koor lu mat milliard ak genn wàll lu teg, wuyu ko ca loola, wuyu ko ànd ak tey ak bakkan, wuyu ko ànd ak xel mu dal, wuyu ko ànd ak kontaante ca tiba tabaarakallaahu tamit ak sawar ca. Moo tax tamit bi ñu kooree ba koor gi jeex, Yàlla bég ci koor geeg koorin gi, nañu may naa leen bisab lëmm nag tabaarakallaahu ngeen war koo feetu di idul fitril mubaarak. Tabaarakallaahu di bis boo xam ne lu nit mën a jaamu Yàlla ci koor, booba bis maanaam xaraam na nga di ko woor, ndax dafa bokk ci lii tilimal ak feet, di ko xajamal, di ko ñaawal, ñàkk a lekk ak ñàkk a naan ak ñàkk a sañse. Looloo waraloon nag Yàlla bëgg ne bis bi nañ ci lekk, nga màndargaal lekk ga sax wala naan nga bala ngaa dem ca julleekaay ba. Tabaarakallaahu tamit noona ngay continuer bis ba ci lekk, ci naan, ci sol yére yu rafet. Fuqaaw yi na bëgg nañ yére ya weex, donte le yu màggat la.
Su ko defee comme muy jumaa, buy jumaa dañ cay taamu lu weex donte lu màggat la. Su fekkee nag ci feet gii di idul fitri wala idul adhal mubarak dañ cay bëgg lu bees, tabaarakallaahu, donte beneen couleur la mën a yore, te loolu lépp mooy màggal feet ga rek ak wane xéewal ak Yàlla gi nga xam ne sotti na ko ci ñun. Gis nga tamit bi nga xam ne pare nañ ci koor gi rek mu ubbi beneen buntu, wane na jaamu Yàlla ay escalier la. Boo yéegee bii rek yéegal ba ci sa kanam, am na bu taxaw sa kanam di la xaar. Moo tax dafa waxoon ne koor leen ngeen man cee jëlee ragal Yàlla, man cee jëlee am jom. Mu ne nag li ngeen jëlee woon ci koor gi muy ak ragal Yàlla, def leen ko muy ab yóbbal bu ngeen war a mën a yóbbu Màkka. Moo tax ba mu ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alladina min qablikum laallakum tattaquuna. Te xam nga laala jooju taxqiq la, su ngeen xooree ni ma leen ko digalee da ngeen ci jëlee ak ragal Yàlla. Jëlee nañ ko ci nag, mun a jël leen ragal Yàlla googu def ko muy seen ab yóbbal. Ngeen xam ne àdduna ngeen war a dajeek ñoo xam ne bokku leen i waasoo, ñi bokku leen i raasoo, ñi déggante wu leen ci ay làng, ñi bokku leen tamit jikko. Su boobaa kon ragal Yàlla rek moo la ca mën a génnee. Moo tax mu ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Su ko defee tamit ñi aj, li ëpp doole ci aj rek moo doon taxawaayu Arafa. Jeex na nag, Yàlla bég na ci aj gaag ajin wa, mu yëkkati ñetti fan nag may ñu ko muy feet, muy bisu tabaski bi ak ñaari fan yi nga xam ne ñoo ca tegu. Ba tax na lu nit mën a jaamu Yàlla ci koor, ñetti bis yooya xaraam na maanaam ab jullit di ko woor, rawatina nag bis bu njëkk bi nga xam ne fuqahaa yëpp ñoo dëppoo ci xaraamam ga. Su ko defee nag kon loolu lépp dafay tekki foraayu maanaam feet gi ak maanaam màgg gi, ba tax muy bañ nit ki di ko xoor moom bisub tabaski bi ak ñaari fan ya ca tegu nga di ko xoor ci xoor goo xam ne koor ak coobare la. Loolu mu nekkoon nisar gu dëppoo nag yow, wala mu doon or guñ waroon a toftale. Su ko defee kon su boobaa mën ngay xoor maanaam ñàkk woor tabaski bi rek, ñaari fan ya ca teg nag nga door ca continuer. Kon gis nga ko feet gaangoog di feet gu màgg a màgg. Abdullah ibnu Mubarak mosoon koo wax labbe ba, bam ne ko yéen jullit ñi xanaa mu leen feet, ñun de dañoo bëri ay feet lool, ñun yahuud yi di juif yi. Abdullah ibnu Mubarak ne ko ñun de bis boo xamee ne nii xëy nañ ba ngoon jot mooy ñu Yàlla rek, bis booba tabaarakallaahu feet la ci ñun. Kon nga déggee ci ne feet ji li muy màgg màgg, ki ci mën a bokk Yàlla man koo boole ki nga feetu feet ga, mooy ñoo xam ne seen topp Yàlla dafa yokk ci bis bi, ñu góorgóorlu fexe tamit ba dakkal seen ak mooy Yàlla ci bis bi. Mooy Yàlla mosta dañ di bon ci bépp jamono, waaye nag gën naa bon ci place bu Yàlla xormaal, wala nga defee ko ci jamono joo xam ne Yàllaa ko xormaal, wala nga defee ko ci waxtu woo xam ne tamit Yàllaa ko xormaal. Bis bii nag di idul fitril mubarak, bis la boo xam ne Yàlla moo ko xormaal, ba tax na boobu bis sax ku ci mooy Yàlla, yonentu baa ngi wax ne sa mooy Yàlla gi dana toll nii ku mooy Yàlla ci bis bi nga xam ne mooy bi bis penc yi taxaw, ñu war a régler jaam yi pour lu war leen a fay. Man asa Allaha fi yawmil iidi fa ka annama asaahu fi yawmil waidi. Kon mooy Yàlla mosta dañ di bon ci bépp jamono, ci bépp waxtu, ci bépp place, waaye gën naa bonee nag ci place bi, ci jamono ji, ci waxtu wi nga xam ne mooy idul fitri mubarak ak bis yu mel ni yoom nga xam ne fanu Yàlla yi la. Yàlla di wax yonent bi ne ko fàttalil nit ñi sama fan yi, te fanu Yàlla yooyu tamit nag maanaam feetam yi, fanu feetam yi ca la bokk, muy àjjuma. Fanam yooyu di fanam fani Yàlla yi, fanu juddoog sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca la bokk. Fan yooyu tamit tabaarakallaahu idul fitril mubarak ca la bokk, waaye idul adhal mubarak ak ñaari fan ya ca tegoog bis yu mel noonu yëpp ci fan Yàlla yi lañ. Ba tax na sax ak mooy Yàlla du doon duñ ko ful mukk. Soo defee genn mooy Yàlla bindal la benn ba mooy nga tàbbal mooy ga ci jamono ji Yàlla xormaal, wala nga tàbbal ko ci bis bu Yàlla xormaal, wala nga tàbbal ko ci place bu Yàlla xormaal, wala nga tàbbal ko ci waxtu bu Yàlla xormaal. Su boobaa sa genn mooy googa Yàlla maanaam dana la ko fulal ay mooy yoo xam ne yu bari la, te yooye nag bu la ko toppee rek mën na laa dugal safara. Kon daal mbokki jullit ñi, nañu góorgóorlu ba jeexitalu koor gi bàyyi ci ñun, ba koor gi li mu aju ci jeexitalam bàyyi ci ñun ak jeexital. Yàlla dafa ne su ngeen ko xooree ni ma ko bëggee de wér na ma péng ne da ngeen ci jëlee am jom. Kon am jom gi mu jëlee woon ci weeru koor wi, nga doon woor ba digg bëccëg, nga mën a wéet sa néeg lekk wala nga naan wala nga wéet ak sa soxna, te kenn du la gis nga toog ci gaara place ne koor gee tàng te kenn du la mën a weddi.
Nga am jomu wan sa gannaaw sa ñam wii nga xam ne yaa ko moom mu lew la. Nga am jomu wan sa gannaaw ndox mu sedd meeg boisson yi te mu lew la. Nga am jomu mën a wan gannaaw tamit sa soxna si te mu lew la. Jom jooja nag da ngaa war a fexe mu continuer ci yow, jeexital ci yow ci at mi, ba nga mën a fexe nag lépp loo xam ne kon lu la lewutoon la woon, comme li la lewoon moom nga mënoon a muñ ci koor gi, bépp alal boo xam ne lewut la woon da nga gën a am jom wan koo gannaaw. Bañ a bokk ca ñey këpp kees ci at mi, bañ a bokk ca ñey tiré alali jàmbur yi ci at mi, bañ a bokk ca ñey luubal alali askan wi ci at mi. Waaye tamit nga gën a góorgóorlu ci bi nga xamee ne nii sa soxna si nga xam ne daganoon na la ci koor gi, am jot am jom taxoon nga wan ko gannaaw, nga góorgóorlu ba bépp soxna boo xam ne daganut la, moo xam yow mi takkagul soxna di ma déglu la, nga am jom ba bañ a toog ak moom ci place, waxuma la maanaam ngay jaxasoog moom. Rawatina nag yow mi nga xam ne da nga am soxna, nga bëgg leen a wan gannaaw, bëgg a dem di tëdd ak beneen jigéen, loolu lépp ak ñàkk jom rek lay tekki, ak ñàkk jeexital ak koor gi lim doon jàngale ci yow. Waaye koor gi kiy wane ne koor gi nangu nañ ko ci moom daal, ñu ngi koy xam ci gannaaw bi koor gi passé. Bépp jaamu Yàlla gu la Yàlla sant, nangu ga jullit ñi mën nañ koo xam léegi léegi, ñàkk nangu ga tamit mën nañ koo xam léegi léegi. Bu la Yàlla sante ak jaamu gu mel ni koor, wala gu mel ni julli, gu mel ni aj Màkka, gu mel ni jàng alquran ak leneen la ci aju, nga bàyyee ko ca mu bàyyi ci yow ak jeexital, sa gëm Yàlla gën a topp Yàlla ci santaane yi gën a bëri, sa topp Yàlla ti sa mooy Yàlla gën a wàññeeku wala mu gën a dakk, loola moom man ngaa fëgg sa dënn ne sama jaamu Yàlla gi Yàlla nangul na ma ko. Waaye nag koor gi jeex rek, kenn ku ci nekk mel ni bakkanam dañ koo tënkoon, mu tinkeeku nag nekk ci ay caaxaan. Te booy déglu ci fan yi ñu ngi doon annoncé ay fo mu bëri yoo xam ne ay diggante fecc yi tabaarakallaahu góor ak jigéen di ca jaxasoo, loola nag dem mu tinkeeku ñëpp nekkaat ca, wala ñu gën a sàggan continuer ca. Loolu day tekki ne koor gi ñu neexoon daal jëlee wuñ ci lu dul xiif rek ak mar. Te loolu yonent bi waxoon na ko, rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila al juu wal atas. Te loolu bokk na ci mooy ku woor ba koor gi jeex te benn ak jeexital koor gi defut ko ci yow. Yow daal bi ñuy ne koor gi passé na, ñëwoon na daal yaa ngi doon góorgóorlu ci ñay feesal jàkka ya, koor gi jeex rek nga gental jàkka ja, kooku da nga doon sonal sa bopp rek ci ñàkk a lekk ak naan, waaye sa koor gi du lu ñu nangu. Koor gi daal yegg si na tamit nga bokkoon ci ñay wéttalikoo téereb Yàlla bi, di ca nab nabeeg la nga ca man, ñu mën a wàcceeg la nga man wala ciy saar. Koor gi passé rek nga teg sa téereb alquran bi gàddaay ko jëmati déwén, loolu day tekki maanaam ñàkk a nangu koor gi. Koor gi ñëwoon nga bokk ci ñi nga xam ne dañoo ajoon lépp luy xeeti fo, te bi koor gi ñëw yaa ngi doon dégg ñu ne mbooleem xeeti fo yëpp ajoon nañ ko, ñu annoncé ko. Waaye koor gi ñëw tamit nga bëgg a ajaat fo yëpp nekkaat ca, sa bakkanam nuur ca, loolu day tekki ne sa koor gi nga nekkoon xiif la woon ak mar rek. Koor gi ñëwoon tamit nga bokkoon ci ñi nga xam ne tamit takkoon nañ seeni tubay, bokkuñu woon ci ñi ko doon wàccee di seeti jigéen ña. Koor gi ñëw na nga continuer wàcceewaat sa tubay toppaat jigéen ñi, day tekki ne koor gi nga nekkoon daal xiif ak mar dong nga ci newoon. Kon nag maanaam nañu góorgóorlu ba ñu ni ñu ngëboo woon góorgóorlu ba lépp luy dog koor tabaarakallaahu ñu bàyyi woon ko. Te loolu bokkoon na ci ak jëw. Jëw bokk ci loo xam ne boo ko defee sa koor day yàqu, ndax su boobaa da ngaa lekk ci baatin. Mi ngi mel ni tey ki nga xam ne dafa koor ba digg bëccëg mu lekk ñam wala mu naan wala mu joteeg soxna, kooka la koy dog dafa ko jëfandikoo ci saahir. Waaye ki nga xam ne tamit dafa wooroon ba digg bëccëg wala bëccëg bi soreeg fu mu ko mun di fekk mu jëw, kooka lekk na yàpp jàmbur ci baatin. Ba tax na ba ko waaja defee woor ñëw ci kanam yonantu bi, yonantu bi ne ko xanaa wóoruloo tey? Mu ne ko ah kay, bu ma xëyee ba léegi lekkuma naanuma. Yonantu bi ne ko yow wóoroo, indi benn, yónni ne nañ ko indil benn bool, ñu indi ko, mu ne ko waccul. Waaja loocu rek waccu rek yàpp wu bëri génn, mu ne ko yaa ngi ko jëlee ci ki nga doon jëw, yow sa koor gi yàqu na. Moo tax Yàlla di nirale képp koo xam ne yaa ngi jëw ñi di tudd nit ca sa gannaawam, yaa ngi mel ni kuy lekk yàpp nit ki fekk dafa médd. Looloo waral sax tudd nit lu ñaaw te fekk nekkul fa, bon gi bon a tax bu néew bi dee sax jàpp nañ ne ku fàddu la néewatu fi. Ñu la boo koy seede nag waxuñ la nga sosal ko lu baax lu mu defut, waaye nag waxal lu baax li nga xam ci moom, safaan ba nga noppi ca, ndax boo ko tuddee lu ñaaw yaa ngi mel ni yaa ngi koy jëw. Moo tax mu ne ayuhibbu ahadukum an yakula laxma axihi mayitan fa karihtumuhu. Kon nag noonu nga wooree woon ci sa làmmeñ wi bañoon caa jëw, bañoon caa wax lu dul dëgg, bañoon caa rambaaj, bañoon caa dagg ak bokk wala lu koy jaxaseeg lu koy ñagasal, boo bañee tamit mu am ak nga bëgg mu am ak jeexital, na nga góorgóorlu loolu tamit nga continuer ko ca noona.
Su ko defee noona mooy tax ñi mën a xam ne yow sa koor gi nga doon koor tabaarakallaahu Yàlla nangu na ko. Waaye ñu bëri nag dañu sàggan, buñ ne maanaam wari nañ rek commencé nañ tinkeeku nañ, mel ni ñu ñu yeewoon, kenn ku ci nekk maanaam nekkaat ci say caaxaan di ca nuur. Te ku bëgg maanaam ne saa yu ma tilimee su ma setee rek tilimaat, su ma setee rek tilimaat, soo moytuwul ba dee ci loola da nga dee ci tilim, te loola bu la ci Yàlla toppee mën na laa yóbbu safara. Kon nag nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax, fexe ba dundu jeexitalu koor gi ci biti koor gi, fexe ba nekk rabbaaniyiin, bañ a nekk rek maanaam ramadaaniyiin. Ramadaaniyiin mooy foog ne rek maanaam Yàlla daal dañ ko war a topp ci weeru koor wi rek, waaye bu weeru koor wa jeexee rek topp Yàlla jeex na, kooka njuumte la. Koor gi fi la fekkoon jaamu Yàlla dem na nag, waaye tamit jaamu Yàlla moom jeexut. Waaye mën nañ jàpp ne koor ak l'an 2012 daal moo jeex, waaye nag maanaam jaamu Yàlla moom jeexut. Jaamu Yàlla jeexut. Koor fi la fekkoon julli, te tusubaar yaag tàkkusaan yaag timis yaag gee yaag feesal jàkka ya dem na, waaye loolu rek dañ ko war a continuer. Koor gi bi muy ñëw fi la fekkoon jàngal Alquran, kon loolu tamit dañ cee war a gën a góorgóorlu continuer ko. Koor gi fi la fekkoon ñuy tudd Yàlla di zikkar, kooku tamit koor gi jeex na, waaye loolu tamit tey la gën a xew. Koor gi fi la fekkoon ñiy jokk bokk gi, loola kon koor gi jeex na, waaye maanaam tey la jokk bokk gën a xew. Koor gi fi la fekkoon ñiy seeti ku feebar, ku Yàlla dimbale tabaarakallaahu sa loxo jot sa gannaaw nga dimbale sa morom. Loolu tax sax mu wane ne loola na nga ko firndeel ci bu koor gi jeex, nga fexe ba def maanaam génnee zakatul fitri, génnee lu tolloog 2 kiloy ceeb, seet koo xam ne nii ku néew doole la nga man ko koo jox. Su ko defee nag loolu man caa jàngee ne man kan ndeke mosoon naa xiif, mos naa mar daal dëgg-dëgg, kon daal li may firndeelee sama mos xiif gi ak mar gi mooy rek li ma Yàlla jox naa dem dimbale ñi nga xam ne dañoo xiif, ñoom tamit bala ñoo mos li nga xam ne nii mosoon naa ko. Waaye xam nga Yàlla bu santaante soon koor ñu ci bëri duñ xam xiif ak méttiwaay gaak jafe-jafe ca nekk, waaye mos gi nga ko mosoon a tax nag Yàlla ne la bul nangu xiif tamit daal sa moromam jullit mi, jëlal ci li nga am nga mën a dem bokku ci ak moom. Moo tax nga dem di yëkkati asakaay muram koor di ko jox. Kon dama bëgg a wax ne dimbalante daal fi la koor fekkoon, waaye gis nga ko dem na bàyyi na ko fi. Kon daal koor ak l'an 2012 ci farata ji kookaa jeex, waaye nag jaamu Yàlla jeexut. Gis nga sax koor ci boppam sax jeexut, ndax yonentu baa ngi wax ne weer wi ñuy dugg muy sawaal di ak wari, ku ci góorgóorlu ba woor ci 6 fan, moo xam 6 fan yi da nga koo toftale gannaaw bi nga xam ne dañoo wari rek def idul fitri ba par rek nga commencé toftale 6 fan yi, maanaam su boobaa def nga lu baax. Soo ko mënut tamit di woor par benn fan ba tey baax na, soo ko mënee di woor par benn noppalu, waaye fexeel ba 6 fan yi rek dugg ci weeru sawaal wi. Yonent bi nee na yaa ngi mel ni ku xoor xat mi yëpp. Moo tax mu ne man saama ramadana suma atba'uhu sittan fa ka annama saama dëhra. Am riwaaya bi ne suma atba'uhu bi sittatin fa ka annama saama dëhra. Maanaam képp koo xam ne góorgóorlu na ba xoor weeru koor mu pam jeexee mu tofal ci 6 fan, kooka daal mel na ni ku xoor xat mi yëpp. Ndax weeru koor bi boo ko xooree fan bu ne ñu fay la ko 10 fan, kooku 10 weer lay doon. Boo ca tofalee yeneen 6 fan, fan bu ne 10 fan, kooku 2 weer lay doon. Su boobaa loolu boo ko dappetoo rek mel nga ni ku xoor sa dund gi lépp. Su ko defee nag toftale ga nag du wut ca sarta, waaye bu fekkoon dañ ne dañoo xoor rek nga toftale ko def ne wa ajiltu ilayka rabbi li tarda, gaawe naa ko ngir Yàlla bëgg nga bég tamit, Yàlla gën caa bég. Boo toogoon noppalu 10 fan tamit door koo tàmbali baax na, boo noppalu woon 20 fan door koo tàmbali baax na, soo ko toftalee baax na, soo ko teqalee baax na, booy def par 2 fan noppalu baax na, booy def par benn fan noppalu baax na. Fexeel rek ba mu dugg ca maanaam 6 fan ya dugg ci weeru sawaal wi. Moo tax da koo nakiraal waaye defut ko maarifa. Loolu nag ñu jàng naxu ñoo ko xam. Su fekkoon da koo maarifaal li ko noon da nga ko cay toftale, bu ñuy wari rek def idul fitri rek nga tofal ca yeneen 6 fan ya. Kon day wax ne man saama ramadaana suma atba'uhu bi sittati, bu ko defee maarifaal ko, waaye waxul loolu, dafa ko nakiraal rek wane ne kon boo ca tofalee 6, fexe ba 6 yi dugg ci sawaal rek yaa ngi mel ni ku xoor xat mi. Soo dappetoo loolu nag yaa ngi mel ni ku xoor sa dund gi lépp. Kon loolu day tekki ne ndeke sax koor jeexut. Moo tax bi ñu woree rek ba pare maanaam koor mi ngi ñuy nuyuwaat ci gunge weer wi ca 6 fan ya. Mooy lay continuer tamit di la gunge. Yonentu bi ne bëgg nañ soo ko mënee weer wu ne nga góorgóorlu ba woor ci 3 fan, soo ko defee tamit Yàlla fay la. Su fekkee da ngaa bokk ci ñay tànn Alxames gi jot ñu woor, ñenn ñi ak mel ni maanaam tamit altine gi jot nga woor, su ko defee tamit Yàlla fay la ca loola. Soo bokkee si ñi nga xamee tamit weer wun dañ ca woor genn wàll ga, soo ko defee tamit Yàlla fay la. Moom loo def ci yiw rek da nga fekk buur bi moom da nga xam ne faykat la, taku tabee la ci mën a fay. Ba loo mën def boo lëgee boo dajeeg moom da nga réccu lu taxoon nga koy def, ndax da nga wax ne su ma yëgoon gën koo yokk. Moo tax àllaaxira dañ ko tuddee bisab réccu ba muy yowmal xasrati, ndax bis la boo xam ne ku fa dem rek da nga réccu. Ku bonoon da nga réccu lu taxoon ngay bon, ku baaxoon da nga réccu ne su ma yëgoon tamit maanaam gën a baax. Kon nag jaamu Yàlla jeexut, nañ jàpp ne weeru kooru farata wi ci at mi moo jeex, waaye kooru gàtta nga yeeg gunge weer yeeg yeneen yi ci aju sax yooyu taxaw na di ñu nuyu. Xam naa nag li ci tegu mooy rek nattu yi nga xam ne Yàlla nattoo na ko jullit ñi te jeexagut, mooy wuute yi rek ndeysaanam. Ba gis nga tey suñu réew mi rek idul fitri ji feetu nañ ko 3 fan. Am na ñoo xam ne defoon nañ ko barki démbu, am na ñoo xam ne def nañ ko démbu, am na ki ñoo xam ne tamit ñu ngi koy def maanaam bis ni ki tey. Waaye kenn ku ci nekk rek dëgg rek ngay maanaam dàkk, kenn ku ci nekk rek jëfandikoo nga li nga xam ne moo dal ci sa xel, kenn ku ci nekk rek dafa jëfandikoo nga tamit li nga jàpp ne moo dëppoog xadis ba. Kon li ci des mooy yaatu dënn, te ñun ñëpp ñu bokk tàllal suñuy loxo, bokk ñaanalante Yàlla, kenn ku ci nekk Yàlla nangul ko, ndax Yàlla mën naa nangul ñëpp te moom du ko wàññi dara. Su ko defee tamit nag wuute bi lu fi yàgg la, lu yàgg la ci xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba tax na moom tamit sax suuraale woon na ko ba daan wax ne ixtilaafu ummati rahmatun, maanaam wuuteeg sama xeet wi maanaam ak yërmande rek la. Li bon daal mooy xilaaf, waxut xilaafu ummati. Xilaaf mooy wuutee boo xam ne dafay indi ak jeexital guy bijj ak nooneel ak mbañeel. Kenn ku ci nekk fëgg sa dënn ne ñun daal ñoo ko yor, liñ nekk mooy dëgg, keneen ku newut ci liñ ne wala keneen ku jàpp ci suñ feet gi ñu nekk rek nekkoo ci dëgg. Su boobaa loolu mën naa indi ak jeexital, xol yi yëngatu, dënn yi sens, su ko defee tamit loola indi musiba. Waaye kenn ku ci nekk bu ko jàppee muy ixtilaaf, bañ koo jàppee muy xilaaf rek, su boobaa maanaam yërmande Yàlla ju yaatu ji mën nañoo maanaam muuraale ñun ñëpp. Moo tax mu ne ixtilaafu ummati rahmatun. Te nag maanaam wuutee ñaari xaaj la, dafa am ci sharia wuutee goo xam ne dañ koo ŋàññi, sharia bëggut ko, am wuutee goo xam ne nag maanaam dañ koo tagg wu ndax lu mënta ñàkk la. Wuutee gi nga xam ne dañ koo ŋàññi ci shariatul islamiya mooy wuutee ci aqaid yi, pas-pas yi ñu wuutee ci, wala wuutee ci usul yi nga xam ne cosaanu diine la. Ñi ki julli kenn wuuteewu ci, ñëpp d'accord na julli moom dafa war, ñëpp d'accord ne ñeenti rakka lay mën a doon wala ñett wala ñaar, ñëpp d'accord ne tamit xoor dafa war, ñëpp d'accord ne aj Màkka dafa war, ñëpp d'accord ne tudd baatu seede bi wéetal Yàlla dafa war. Su ko defee nag wuutee googa moom ci aqaid yi wala wuutee maanaam ca usul ya, kooka moom dañ koo ŋàññi, lu bon la, mën naa génne nit ki sax ci diine ji. Waaye nag geneen wuute goo xam ne mënta ñàkk, bu nekkul luy bijj ak jeexital ak nooneel bu ñu tagg la, ndax yaatul gisin rek la, muy wuutee ci furoo yi ak wuutee maanaam ci amaal yi, maanaam ci ni ñuy jëfee mbir yi di ko pratiquer, nuñ koy war a defee ca defin wa, kooka wuutee mën na caa am, te boo ko toppee wuutee googa tamit ci furoo yi rek lay doon ca bànqaas yi, waaye du nekk ca usul ya. Loolu nag lu fi yàgg yàgg la, ndax maanaam ñaari kumte yàgg na fi ci jamonoy saxaaba ya, ca Muawiya nekkoon fële ca Saam ak ñeneen nekkoon ca Madinatul Munawwara, kuréel bu nettali mbir mi boo demee ca Saydu Saabiq fiqhu sunna wax ko, loolu saxaaba yonentu baa ngi fi woon tabaarakallaahu, waaye dëppoo wuñu woon ñoom ci kumandoor, ba tax na ñu wuutee woon. Te xam nga ñàkk kumandoor mën na laa yóbbu ci wuutee tamit ci ñàkk korite ndoor ci benn bis bi. Waaye gis nga ko tamit taxutoon kenn ci ñoom ayibal sa morom, kenn ku ne da ngaa jàpp rek man de nii laa ko jàngee, dañu woor leen ba gis ci gis weer wi, wari leen ci gis, kon ñun daal gisaguñ ko, duñu mën a wari. Ñuy jàpp ne am na ñoo xam ne gisal nañ ñu ko, gis nga xamuñu leen seen diine seen maandu nam toll, ñii ne tamit ñooñu xam nañ leen seen diine seen maandu doy noonu nañ leen seen ak mbaax, kon ñoom doy nañu. Su ko defee tamit ñu xori ca loola. Kon dama bëgg a wax ne bokk wuutee ci kumte, loolu daloon na sahabaay yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonooy Muawiya, waaye taxutoon kenn ayibal maanaam sa morom.
Kenn ku ci nekk rek jàppee nga ci sa gis-gis ni nga déggee texte bi. Te gis nga ñu xor yi ñëpp koo ci wax tamit suumoo li ru'yati yi lay wax rek, wa aftiroo li ru'yati yi. Ñu wari démb ak ñu wari tay ak ñu wari woon barki démb ak ñëpp tamit koo ci wax rek xadis boobu maanaam lay sukkandikoo. Kon la ca des mooy nañ ko déggee tabaarakallaahu, ak kenn ku ne na nga ko gisee ak mbir mi tamit na mu ñëwee ci yow ak ni mu ñëwee ci sa gox ak na mu ñëwee ci beneen gox nga jëlee ko noona, foofa rek moo ci am. Te yooyu yëpp buñ ko toppee maanaam ci ay furoox la. Su ko defee kon loolu sax dañ ko war a sante maanaam Yàlla, war koo sante sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom Yàlla dimbale na ko sécuriser xeetam wi ba nga xam ne ci ay furoox la ñuy wuutee, waaye duñu wuutee mukk ci usul, duñu wuutee tamit maanaam ci aqaid, wuuteeg tamit diine yi nga xam ne dañoo maanaam jiitu woon. Boo jëlee tey ñu mel ni yahud di njaboot ak yonentu Yàlla Muusaa gi, ñooña bi maanaam seen ak wuutee dafa nekkoon ci wàllu pas-pas. Looloo waraloon maanaam Ali Ibnu Abi Talib tontu woon ci tontu bu ñor ci benn siif. Dafa ne ko waaw yéen de seen yonentu bi génn àdduna, roba bu leen ko sax yéen a ngi commencé wuutee, bëgg a tànqal Ali ci loolu. Ali ne ko bu ñu tànqal, yéen a ngi nii ba leen Yàlla xettalee jéggil leen géej ga, ngeen ànd ak Muusa, seen tànk ya ngeen duggee woon ca géej ga wawagul sax, tabaarakallaahu ngeen wuutee ci pas-pas naan ijaal lana ilahan kama lahum alihatu. Yow Yàlla, yow Muusa wutal ñu jeneen Yàlla, maanaam comme ñi ñii ñi fekkee fi ñu samp seen xiram yi. Waaye ñun la ñuy wuutee maanaam mooy la ñu jëlee ci yonantu ba, waaye jëmmi yonantu bi moom wuutee wuñ ci. Kon su boobaa loola kon tontuñ la woo xam ne wu ñoro ñor la. Boo demee tamit ci Sayyiduna Isa mu tedd mooma, gis nga wuute gi tamit ci mbiram mi, ñii dañu jàpp ne moom Yàlla la, ñii jàpp ne mooy ñetteeli Yàlla yi, ñii jàpp ne Yàllaa ko jàppee ni Yàlla, Yàllaa ko jàppee ni doomam, ba ne ittaxasalaahu waladan, Yàlla ne mattaxasalaahu min waladin, ñii ne doomi Yàlla la, ne waladalaahu, Yàlla ne lam yalid. Su ko defee kon wuutee ga loola ma ngay aajowoo ca pas-pas ba ak ca mbiri jëmmi yonentu Yàlla Isa ja, waaye ñun wuutee wuñ ci jëmmi Sayyiduna Muhammad. Wuutee mi ngi am rek ci furoo yi nga xam ne jëlee nañ ko ca moom, duñ koy war a pratiquer ci yooyu rek lay am. Waaye kon loolu war nañ cee sant Yàlla, sante ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi Yàlla ñoŋeel aw xeetam ba nga xam ne diina jëm ñu indi la xaqaayid yëpp kenn wuutee wut ci, naka noonu tamit usul yëpp kenn wuutee wut ci, moom ci boppam tamit jëmmam ju tedd jaag ak yonantoom nga kenn wuutee wut ci, xëppale wuñ ko lim doon, waaye tamit manqué liñ ko luñ doon. La ñu wuutee rek mooy ca furoo yaag nañ koy war a pratiquer yeneen ya ci aju. Kon boobu wuutee la boo xam ne bu oyof la. Wuutee nag wax naa la ko lu fi yàgg la, mooy saxaaba yi seen bopp amoon nañu wuute ci kumte, ñii woor ajjuma, ñii woor bisab samedi, waaye taxut kenn ci ñoom def ko muy benn ayib boo xam ne yaa ngi ayibal sa morom. Naka noonu tamit wuutee nañ ci bi yonentu bi dund rek sallallahu alayhi wa sallam, waajaloon jëysu Usaama bi mu war a dem Ruum, war a dem xeexi ci place bu ñu tuddee Balxaawu, feebar ba daane ko. Saxaaba yu wuutee ne dafa war a dem, ñii ne dafa war a toog, dafa war a dem, dafa war a toog, ba ñu mujj d'accord ci ne day toog. Toog booba tax mu toog, feebaru yonentu bi gën a métti ba Yàlla dogal mu génn àdduna. Abubakar Siddiq ne drapeau bu yonentu bi takk man duma ko tekki, su ko defee jël drapeau ba teg ko ci loxol Usaamatu. Kon wuute googu amoon na ci, dafa war a demam, dafa war a toog, dafa war a dem, ñii jël fii, ñii jël fële, ba mujj benn parti ba ñëw fekk ci moromam te amutoon benn ak jeexital. Gis nga ko tamit yonentu bi ci biir feebar bi waxoon na ne indil leen ma bindeekaay ak këyit, su ko defee ma man leen a bindal loo xam ne su ngeen ci jàppee du ngeen réer mukk sama gannaaw. Ñii ne jar nañu indi ko, ñii ne duñ ko indi. Omar ibn Xattaab ne jarul ñu koy indi, doy nañu daal xasbuna kitaabullah, téereb Yàlla bi doy nañu sëkk. Yonent bi lii muy wax daal tàngoor la, ñii ne indi nañ ko mu bind ko, ñii ne maanaam indi wuñ ko mu bind ko, ba li gën a not dañ ne indi luñ ko sax pour ñi bind ko, te loola wuutee la woon ci seen diggante. Beneen bi ki tegu tamit boo demee ci saxaaba yi wuutee nañ ci miraasu kalaala, muy cappaacoo li néew boo xam ne amul ndey, amul baay, amul doom, tabaarakallaahu. Boo demee tamit nañ koy miraasee kooka wuutee am na ca. Noonu la ñu wuutee tamit ci miraasam jadd maam, naka lañ koy war a miraasee. Saxaaba yi bokkuñ ci dëppoo ci menn mbir, dañ cee wuutee ñoom tabaarakallaahu ci seen biir, ñi gisee ko nii, ñii tamit gisee ko nii, waaye taxut mu am maanaam genn nag jeexital. Kon nañ jàpp ne wuutee gi ñu wuutee ci korite yi muy ñetti fan, dëgg la bëri na, ëpp na tamit, waaye nañ jàpp ne nattu la bu Yàlla wàccee ci xeetu Sayyiduna Muhammad nga xam ne jeexalagut ko. Ñuy ñaan Yàlla tàppe xol yi ni ko daan maam Abdul Aziz di ñaanee, ñaan Yàlla tamit bennale kaddu yi, ñaan Yàlla tamit di dëppale maanaam gis-gis yi ba ñun ñëpp di yëkkatee ndoor Tabaarakallaahu, Yàlla may ñu tamit kartan ñi tegandoor ba nga xam ne loolu dana gën a mën a feeñal taaru lislaam, loolu dana gën a mën a feeñal tamit doyle lislaam, loolu dana gën a mën a feeñal tamit tabaarakallaahu taar bu màgg bi Yàlla jagleel xeetu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Su ko defee tamit ñu bañ koo def problème boo xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi ayibal sa morom, yaa ngi xas sa morom, yaa ngi wax tamit wax joo xam ne waxuwut, joo xam ne boo ko toppee mën naa taal fitna, mën naa indi yeneen yeneen yoo xam ne. Kon daal li ci des mooy bu ñu xeeb, bu kenn xeeb sa bopp, kenn ku ci nekk jàppal ne mën ngaa bokk ci ñi koy defar, nga wéet ci sa bopp di ñaan, boole ko tamit sol sa dàll ci leneen ni gën a mën a dëppale. Te boo seetee wuute bi li ci ëpp yëpp ñàkk waxtaan, li ci yëkk yëpp ñàkk information boo xam ne bu doy la, ak ca nañ koy war a jëlee ci jamono joo xam ne information gën naa yomb, man koo gën a am gën naa yomb ci lépp. Su ko defee kon yooyu yëpp buñ gënee waxtaan gën a dëppoo, Yàlla mën nañoo dimbale. Te ci ëpp nag ci waxtaan gën a dëppoo mooy fokk kenn ku ci nekk dindi bakkan teg ko fële, dindi daraja mbubbam daraja summi ko teg ko fële, jël Yàlla jiital ko moom mi moom diina ji, jël sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tamit teg ko ci suñ kanam, moom mi nga xam ne mooy suñu référence ñun ñëpp, nekk modèle boo xam ne doy na sëkk ci modèle. Ku ko roy tabaarakallaahu doo réer, ku ko roy tamit maanaam doo sànku. Ñu jël ko def ko muy suñ kilifa ñun ñëpp, di déglu ay waxam te di ko pratiquer, di fexe tamit nu ñu mën a waxtaanee ba mën a dëppale loola ci kàddu yooyu tamit tabaarakallaahu gën a mën a nekk benn. Yàlla mën na ko, am na ko, am na ko. Yal na Yàlla boole defal ñu ko, boole tamit defal leen ko. Ñuy beesalaat tabaarakallaahu suñu ndokkeel jëmee ko ci jullit ñëpp fu ñu mën di nekk ci àdduna bi, rawatina xulafaa yu màgg yi nga xam ne tabaarakallaahu ñooy suñuy kilifa, nekk ñoo xam ne njaboot lañ bu soqee ko ci njaboot ak leer. Yal na Yàlla yokk leer googa, yokk sag booba, yokk tamit teraanga jooja, yàggal leen tamit ci suñu kanam. Di beesalaat suñu ndokkeel jëmee ko ci suñu waajur di borom kër gi Sidi Mouhamadul Amin, Yàlla dolli ko tabaarakallaahu te dooleel ko. Di beesalaat suñu ndokkeel jëmee ko ci personnel bi ko jàppale ci liggéey bi ba mu rafetee nii tamit ak ba mu taaroo nii, di ci jiital al Oustaz Hassan Diouf mi ñu Yàlla boole, di ko ñaanal Yàlla dimbale ko mu aji ci jàmm, am aj guñ nangu ci jàmm, del si waat ci jàmm, fekk ñu fi tamit ci jàmm. Yàlla na ko ko Yàlla defal, defal ko mbooleem ujaaj yi nga xam ne li ñu jëlee ci koor gi bëgg nañ ko def muy ak yóbbal, war koo yóbbu ca Makkatal Mukarrama. Yàlla na Yàlla nangul leen ko ñoom ñëpp tabaarakallaahu tamit te nangul ñu ko. Di ndokkeelaat doomu soxna yi, di ndokkeelaat borom xam-xam yi, di ndokkeelaat mbooleem jaami Yàlla yi fu ñu mun di nekk di topp leer ak jamono tabaarakallaahu, di bég ci programme yi nga xam ne nii mooy dox ci rajo bi yëpp, di dox ci tabaarakallaahu ci télé bi, lu mel ni waxtaanu fajar yu ma leen waxoon Sidi Mouhamadul Amin doon ko def, ak ñi nga xam ne ñu ngi doon topp tamit tafsir bi, di ci jéggalu lépp loo xam ne njuumte la, ngeen jéggal ñu ko, baal ñu ko, te xam ne doomu aadama matut. Wax Yàlla ku koy jéem a nettali da ngay jéem, waaye doo ca man dara, ndax wax la joo xam ne ju diis a diis la. Kon lépp lu ci xeetu yàq wala mu ci njuumte, ñu ngi koy jéggalu ci doomu soxna yi, di ñaan Yàlla boole defal ñu tawfiq, di ñaan Yàlla boole defal ñu taysiir, di ñaan Yàlla boole defal ñu naataange, boole ñaan Yàlla defal ñu barke. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu li unib. Wassalaamu